أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam, di leen nuyu ci turu xalifa Alaaji Muhammadu Muntaxa Omar Ndaw. Moom ñu ko ci ñu ñëw fas yéene waxtaane fi tuuti ci dund Seydi Alaaji Omar Ndaw. Gannaaw bu ñu leen nuyoo nag, sant leen it ci déglu bu rafet bi ngeen déglu, ñu ngi fas yéene yéen a ubbi waxtaan wi, di waxtaanee jëmm ju xam ne ji jëmm ju naqare waxtaane la, ndax lim dund yëpp ci àdduna daanaka dafa nëbbu boppam ba dem. Kooku nag soo ne da ngay wax ci baatinam, daanaka tuuti nga ci mën a wax. Waxtaan wi nag dañ ko bëgg a dooree ci doomu aadama fi muy dooree, ndax nit balaa ñuy nekk li jëfam wala ñu nekk li jaar-jaaram, war nañu nekk li askanam fa mu sosoo.
Waaw, kon nag El Hadji Taha Ka, kon donc laaj bi dëkk bi wax nga ko, léegi dañu bëggoon rek nga dugal ñu ci askanu yaa raxma El Hadji Omar Ndaw.
Waaw kay, Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu, ay maamam ñu nga askanoo Jolof, Taagu Waali la ya, Teggi Waali, Baami Waali, Njawat Waali. Ñooñu la ñoo gàddaayoon fu ñuy wax Naama Niru, ñëw Jolof, fekk fa buuru Jolof bu ñuy wax Biram Jéema Kumba, mu dalal leen, ñu sanc fa dëkk tuddee ko Geenan. Taagu Waali jël fa jigéen ci ñuy wax Jimbi Toog, am ca gaangaan Jimbi Toog, mu jur Alburi Laam Ndaw, mu jur Atta Ndaw, ñu may ko sëñ Billi Amadou Afa Jeng, mu am ca Kañi Jeng, ñu may ko sëriñ Lamin Dem ca Tànka, mu am ci Sidi Lamin Dem ak Xoreja Lamin Dem. Sidi Lamin Dem mu jur Haysa, mu jur Balla Haysa, mu jur Mamor Anta Sali, mu jur Xaadimu Rasul Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Xoroja Lamin Dem mu jur Mbet Xoroja Mbàkke, mu jur Tafsir Demba Buuna Si, mu jur Maam Ousmane, mu jur Seydi Alaaji Maalik nafaana Allahu bi barakatihi. Taagul Waali gàddaaya Jolof ñëw Saalum, fekk fi buur kënoon bu ñu wax Mbeegaan Nduur. Mbeegaan ne leen dama leen bëgg a dalal waxtaan ak yéen, ñu ànd def xare xeex ak fukki ndombo yeeg ñaari ci Saalum, suñ leen gañee séddoo réew mi, ndaw ndaa yi nangu, ñu ànd def xare. Ba ñu ganee xare ba di séddoo réew mi, ndaw ko ndaa yi ne ñoom penku bee leen gënil, ndax penku bee ëpp àll, te ñoom booba ay rëbb lañ, ay sàmm lañ. Ñu jox leen, ñu dogal leen ca penku ba Kaffrine fa Ndukumaan, ñu def seen pays Saña Mbaar. Taagu Waali dem Pakala, jël fa soxna suñuy wax Takko Siise, doomi Sëriñ Pakala, am ca Ngoy Takko ak Àllarba Takko. Ngoy Takko moo jur ba del mañ ko jànq, mu jur ba Saalum Ndeena Njaay mu doon gellawar ba, mu jur Lat Door Ndaw, mu jur Sëriñ Ndaw Koddu Njàmbu, mu jur Saaba Seen Jaara, mu jur Xanti Njéeme, mu jur Xaal Daawa, mu jur Seydi Alaaji Omar Ndaw mii ñuy waxtaane tey. Foofu daam mooy mi nga xam ne noonu la Seydi Alaaji Omar Ndaw askanoo ca Jolof ak ñu ñëwee Saalum ak nam askanoo ca Ndukumaan.
Jërëjëf El Hadji Taha Ka, ba ñuy waxee nag cosaanu góor gi tedd boobu di yaa raxma El Hadji Omar Ndaw, bëggoon na laaj nag kan la gane àddina ak ban jamono.
Waaw kañ, Seydi Alaaji Omar Ndaw nee naa la ma nga cosaane foofu ci Ndukumaan. Baayam Tafsir Ali Daawo moo gàddaaye woon dëkk bu ñu wax Toobeen ca Ndukumaan, ànd ak yaayam Daawo toog ñëw fii ci dëkk bu ñuy wax Ndaama. Góor gu ñuy wax Tafsir Samba Raxi Penda moo leen dalal. Fekk ne yoon yooyu jamono maam Ali Daawo mi ngi di ndaw. Tafsir Samba Raxi Penda moomu moo jël maam Ali yar ko, def ko di doom ji mu jëral boppam, moo ko jàngal alquran fa tabarakallaahu, mu mokkal alquran ci yoonam mu njëkk.
Tafsir Ali Daawo wëlbatiku dem Daaru Pakacar ci Sëriñ Musa Paate, mu tafsiral ko alquran, mu dellu si ndaama di jaamu Yàlla, di jàng alquran ba magi ndaama yi yëpp doyloo ko, óolu ko, def ko ilimaani ndaama. Te booba Tafsir Ali Daawo jotagu la denc soxna. Ba mu ci nekkee ba xelam nekk ci jàpp wirde salaatu faatihi, mu dem saare fekk fa Cheikh Omar Fouti bu ñu wax Cheikh Ahmad Tall, moo ko may wirde salaatu faatihi, may ko ñaari muqaddam, mu dellu si ndaama di jaamu Yàlla, di jàng alquran, di wirde salaatu faatihi. Bi mu toogee ba xelam nekk ci denc, góor gu ñu wax Njoogu Njaay moo ko njëkk a jox doomam, mu am ca Muhammad Sën ak Aminta Sën ak Sëriñ Baabu Sën. Tafsir Maadi Xoja Kure ca Ngambi, moom it kilifa la bu xam ne gii ku Yàlla mayoon baatin la. Yàlla wan na ko ci Tafsir Ali Daawo ay mbir, mu ne dana jël doomam soxna Aysatu Njaay may ko. Mboolem mbokk yi nga xam ne nag ñooy jegewaaleem ne ko loolu nag Tafsir Ali waroo ko def, ndax liñ lay xamal mooy Aysatu Njaay mii fattut lajjiwut te doomu juddu la, te kii nga ko nar a may ab doxandéem la bu xam ne bii kenn xamul fu mu bàyyee ko, xamula it askan wu mu bokk, kon waroo ko koy may. Góor gi tontu leen ne leen man de li ma gis ci doxandéem bii su leen ko Yàlla wanoon yéen it da ngeen def ni man, danaa ko may de. Booba la def Tafsir Maali Xoja Kura jël soxna Aysatu Njaay yaay Seydi Alaaji Omar Ndaw may ko Tafsir Ali Daawo, mu taaloog moom ku góor mu tuddee ko Osmaan, mu teg ca ku jigéen mu tuddee ko Xadijatu. Mu ëpp Xadijatu feree nag la ëmb jëmm ji ñuy waxtaan ak Seydi Alaaji Omar Ndaw. Wax nañ ne biir ëmb boobule wax na ci Yàlla wan na ko ci ay kéemaan ak i mbir, ndax wax na ne jamaano ju mu diir bi mu ko mbee, jamaano ju mu tëddee dana gis ay mbooloo mu xam ne mii dañ koy wër, kenn ku ci nekk yaa ngi yore yére yu weex door te dañ koy wër mel ni dañuy sàpp di julli. Loolu le moom lay nekkee ba salaatu xayru mina nawmi dootu gis mbooloo mi. Loolu mu nekk ko biir gannaaw bi gisatul mbooloo mi, li muy gis mooy li mu ëmb. Bu toogee ba heure bi nga xam ne la ko mbooloo moomu daan ñëwal, li mu ëmb dana yëg ne génn na ci biiram dem ba jamaano ya nga xam ne Yàlla ca la mbooloo ma daan dem di salaatu xayru mina nawmi, li mu ëmboon dellu si waat. Loolu nag jaaxal ko lool. Bi mu jaaxalee soxna si ba mu jëlaat gàtt ñëw jox ko Tafsir Ali Daawo ne ko man dama bëggoon nga ñaanal ma, ndax man kat suma ëmb bii jaaxal na ma, ndax yëg naa ne man daal li ma ëmb yaakaar naa ne bu juddoo du nekk nit. Nekk leen ko yim gis ci biir ëmb bi. Tafsir Ali Daawo ne ko ah ma nit dey am na leer bu ma Yàlla jagaloon suma tënkal ndeyjoor lii, te bi nga ëmbee ba léegi leer googu la gisatuma ko. Kon yaakaar naa ne yow li nga ëmb lii bu juddoo buy góor adduna yëpp danañ ko xam. Ndax ñaan Yàlla rek mu juddu di góor. Yàlla dogal mu juddu di góor. Baayam ne tuddee naa ko Seydina Omar, ñaareelu xalifa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Bi mu toogee ba toll ci dal jàng, baayam Tafsir Ali Daawo moo ko dalal jàng. Wax nañ ne baayam ku fonkoon alquran la, ku bëggoon alquran la, ba dafa defoon am néeg ku doom yi njàngam alquran kese. Benn bés mu ñëw fekk leen ci néeg ba, mere leen lool, soowe leen ba génne leen néeg ba tëj ko. Seydi Alaaji Omar Ndaw ñëw ubbil boppam néeg ba, jël daa ji ñu doon bindee tuur ko, raxas aliwaam ba mu set, mu fas yéene ne dina mokkal alquran. Wax nañ ne bind bu mu bind dafa dalal boppam ci alif laam miim saalikal kitaab, bopp Baqara la dal. Bind bu mu bind jàng ko ba mu mokk, mu tëri ko ci kanam baayam ne baayam tafsiral ma ko. Noonu la Seydi Alaaji Omar Ndaw jàppoo ba ci mina jinnati wan naas. Moo tax Seydi Alaaji Omar Ndaw wattu na alquran ci yoonam mu njëkk, dëkk ca tafsir ba ci yoonam mu njëkk ci làmmiñu baayam Tafsir Ali Daawo. Mu toll ci boobu ci 7 at. Baayam wëlbati ko dalal ko xam-xam di ko nëbb nag ngir ndawe bi. Waaye booba fekk na Tafsir Ali Daawo ku Yàlla jagaleeloon ay dag yu bëri la.
Seydi Alaaji Omar Ndaw di leen sàmm ci biir caaw googu nag ci la bàyyam fexe ba jàngal ko lépp loo xam ne lii jàngal na ko ko. Ni mu ko ko doon jàngalee mooy su xëyee eewi nagam jël téeram yi def ci mbuus, gàddu mbuus bi bu tawee du tooy. Bàyyam jox ko rendez-vous ci fu ñuy wax gent Demba Jaawo ci pegg ndaama, ne ko soo sàmmati ba waxtu su subaat jot na nga wëlbati nag yi ñëw fekk ma gent Demba Jaawo, ma tëral la bind bi ma lay jàngal nga dellu topp say nag. Noonu la jàppoo baayam fu mu sàmmee ba waxtu tisbaar mu wëlbatiku fekk baayam gent Demba Jaawo, mu jàngal ko li mu koy jàngal, baayam del ci wàcc dëkk bi, moom mu continuer dem sàmmi. Loolu la nekkee. Wax na ne Seydi Alaaji Omar Ndaw mas na di sàmm ci àll bi ba tase nijaay Ousmane Fatim ci àll bi. Mu ne ko yow gune foo bàyyee ko? Mu ne ko Ngambi. Mu ne ko kuy sa yaay, kuy sa baay ci Ngambi? Mu ne ko Tafsir Ali Daawo. Mu ne ko kuy sa yaay? Mu ne ko Soxna Aysatu Njaay. Mu ne ko soo demee na sa baay tase naa sama nijaay Ousmane Fatim ci àll ba, nee na ma wax la ne nga di ma jàngaloo te bu ma di sàmmloo. Seydi Alaaji Omar Ndaw ñibbisi te teg gi yin ja ak ca sàmm ko ba bañ a ñàkk a wax baayam li ko nijaay bu yóbbante, te bëgg ko wax baayam it sa bi jëm jox. Mu ne baay man de tase naag sama nijaay Ousmane Fatim ci àll ba, nee na ma wax la ne nga di ma jàngaloo te di ma sàmmloo. Baayam ree ne ko waxul la loolu de doom, daf le na naa la di jàngaloo te bu ma la di sàmmloo, waaye doom te caaw gii gisuma ci sikk de, caaw bu xam ne jëlee fu nit gàggee ci alxuraan nga gàgganti ko, fu nit gàggee ci masala nga gàgganti ko, te sa caaw gii du tere ëllëg ci biir da nga jël ay nit foo seen xol yi xamaleen Yàlla ak Rasulullah. Kon yow continuer sa caaw rek. Seydi Alaaji Omar Ndaw noonu la taxoo ci caawa gi, ci la ko baayam di jàngal lépp lu mu ko jàngal ci secret boobu la. Bi nga xamee ne baayam Tafsir Ali Daawo toog na ba Yàlla xamal na ko ne saw fan jeex na, mu dajale doom yi yëpp ne leen dama bëggoon a waxtaane yéen dénk leen, ndax man kat Yàlla xamal na ma ne sama fan jeex na, te kat Yàlla xamal na ma ne lépp lu ma ko doon ñaan may na ma ko ci Omar mii. Kon nag dama bëgg bu ma fi jógee ëllëg na ngeen topp ci kawam, na ngeen ko jiital, def ko mu di seen wasila, gune la waaye moo di seen kilifa. Su ngeen defee lii ma wax du ngeen ko réccu ëllëg. Bi nga xamee ne loolu am na bañ ca tegee diir bu néew Tafsir Ali Daawa ñu teg ko fas yi dañ ci mu ne fa taxaw fa ne Tafsir Ali Daawa ca ndaama jóge na fi ci tuut ndaama fees del aku nit dox bu nekk kilifa bàyyee ko. Ah nit ñaa ngi waaloon ne rek kenn ku ne di wax ne ah xanaa kilifa ko toll nii day du ñàkk a bàttale boppam ku ko taxawee gannaawam. Ñu naan loolu kay du ñàkk. Ñu topp ko góor gi sang ko sang ko. Wax nañ ne malaan mi nga xam ne moom la jàngee baayam, kaamil bu xam ne bii Seydi Alaaji Omar Ndaw moo ko bindoon ci loxol boppam jaay ko, jël njëgg dem dëkk bu ñuy wax Kawur ca Gàmbi, ca la jënd ñaari malaan. Malaan yooyu le bi baayam génne jamono moom lañ ko sàngee. Du ñu toppatoo baayam defar ko ba ñëw def ko ci bunti jàkkay ndaama. Ndaama nag ndaam
Xanigar moom door laa ko nawee loolu moo tax waaw. Yékini kon
nit ñi ne xaram, nit ñi ne xaram. Wax nañ ne mag
Yékini moom door la ko noonu door rek laa ko nawee door laa.
Tegg mbooloo ma ak xaftaan bu gàtt dëkk tànk yu dëgër ba ci kanam baayam rek mu ne allahu akbar, mbooloo mi yëpp jot kabar ànd ak moom mu julle baayam. Bi ñu ko robee nag ba ñëw ñu nag tasaaroo, ah gune gi de ñeme na, ñu ne jii gune ñeme mbooloo mu toll nii ak kilifa yi toll nii ñëw ci dëj bii, xale bu toll nii taxaw ci seen kanam, kii de ñeme na. Ñu ngi ko soow ba jenn yaayam bu ndaw mbir mi jaaxal ko, moo ko ne ko Omar, mu ne ko nit ñaa ngi lay teew ci teew de, man de mbir mi jaaxal na ma, wax ji bëri na de. Mu ne ko sama ndey li ma def dara du ma ci fekk ndax sama baay ma ko santoon. Booba la dugg néeg baayam génne Téere bu ñuy wax Jawaahirul Maani, sa pegg téere ba wasiya bi nga xam ne moom la leen bàyyam dénkoon fa la ko dugaloon, mu génne ko won ko ndeyam, ndey si soog a xel mi soog a dal. Bi nga xamee ne loolu am na, Seydi Alaaji Omar Ndaw taxawu baayam na ko ko baayam sante woon, miraas nag yi, miraas dàgg ji, miraas lépp lu fi góor gi amoon ba sotti, mu daal di laxas nag dal dem jaamal. Fekk booba bi ko baayam di dénk nee na ko bu ma fi jógee ëllëg ba nga toppatoo sama gannaaw ba sama gannaaw sotti, na nga laxas dem jaamal, làqu ju fa ab diir nga soog a dellu si. Soo ëllëgee loo mën a jàngale ak loo mën a wax ñu ne jaamal la doon jàngee, mu nekk sa muslaay ci làmmiñu doomu aadama yi. Bi nga xamee ne loolu am na nag, bi bàyyam faatoo ba mu toppatoo ko ba miraas ko ba defar li nga xam ne noonu la ko ko bàyyam santaan, mu laxas nag dem jaamal fa seene nag mottali ji dénkaane bi nga xam ne moom la ko bàyyam dénkoon. Te daal Alaaji Omar Ndaw wax nañ ne bi muy dem jaamal ñu ngi toll ci 24 at. 20 atam ak ñeent la laxas dem jaamal, am fa 5 at. Seydi Alaaji Omar Ndaw wax na ne suma 5 at yi ma def jaamal, lépp loo xam ne lii taalibe dana ko def ci daara ngir sàkku xam-xam def naa ko ci daara jaamal. Lépp loo xam ne lii taalibe dana ko def ngir sàkku barke def naa ko ci daara jaamal. Mu ne daan naa jàng ci daara ji, bëgg nañu ndaw yi may romb ak jigéen ñi may romb di rooti di mokkal bind bi may bind, bind bi may jàng ngir njàng mu métti. Mu ne buñ daan dem àllarba ak dibéer daan naa liggéey ba nga xam ne taalibe yi mujj gi bu ñuy dal dañ may daw ngir liggéey bu métti bi may liggéey. Wax nañ ne ci daaray jaamal ci la Seydi Alaaji Omar Ndaw daje taalibe bu mag boobule nga xam ne àdduna yëpp xam nañ ko, muy Alaaji Sëriñ Wuli Touré. Fekk na boobu Alaaji Sëriñ Yàlla won na ko jëmm joo xam ne def na ko jëmm ji de li nga soxla ci Yàlla moo la koy jox. Alaaji Sëriñ nee na mu jóg di wër sëriñ si, sëriñ bu mu dégg dem bu xoolee jëmm ja rek du dëppoo jëmm jëm gisoon, sëriñ bu mu dégg dem bu xoolee jëmm ja rek du dëppoo jëmm jëm gisoon. Ba mu ne daal su mu nekk nii daal ay yooyu wen tegal naa wala boobu xëy na li ma Yàlla wan dama ko xeexut wala xaq ba jotagu, kon naa dem jaamal sàkku ci xam-xam ci daara ja. Seydi Alaaji Sëriñ bi ñëwee jaamal fa la fekk Seydi Alaaji Omar Ndaw, ñu bokk nekk ci daara ji rek, ñu taalibe ak morom ma ñu sàkku xam-xam di ànd di dem ci dàq bi di jàng, di ànd di dem àllarba ak dibéer. Ba bés Seydi Alaaji Omar Ndaw bëgg ko feeñu, Seydi Alaaji Sëriñ dem jàng ca dàq ba ba ñëw, Seydi Alaaji Omar Ndaw tolloog moom ne ko Sëriñ Touré, mu ne ko naam, mu ne ko naka bind bi, mu ne ko ah bind baa ngi fi rek di jafe, man de Sëriñ Ndaw ku bëgg a xam laa waaye xam jafe na ma def. Seydi Alaaji Omar Ndaw ree na ko waaw jege ma ma toppul la, mu ne mu jege ko mu toppul ko bind ba, mu mel ni bind ba dañ ko ko sol fi saat. Ca ëllëg sa Alaaji Sëriñ delluwaat ca dàq ba jàngi, ba mu ñëwee na ko ah Sëriñ Ndaw naa ñëw jege la nga defal ma la ma defaloon démb. Nee na mu toppalaat ko bind ba, ba mu ko toppalaatee bind ba mu mel ni daf ko ko sol. Ba mu ko ñetteelee nag la Alaaji Sëriñ ne waaw moo lii ma lii du kéemaanam. Yàlla fàttali ko lam gisoon, mu xool jëmm Seydi Alaaji Omar Ndaw ak jëmm de ko Yàlla waroon xarfan bi xarfin, mu ne man li ma doon wutal. Wax nañ ne ci daaraay jaamal ci la Seydi Alaaji Ali Alaaji Sëriñ ci la commencé tarbiyam ci Alaaji Omar Ndaw. Booba jaamal dëkk bu jafe ndox la, waaye ak fu mu ko mën a xamee dana jël satalaam duy ko ba mu fees, mu xaar ba guddi mu ñëw teg ko ci bopp lalu Seydi Alaaji Omar Ndaw. Boo xamee ne bi Seydi Alaaji Omar Ndaw jóg na jël satala ci mu diis, mu xam ne lii Alaaji Sëriñ la. Wax nañ ne Alaaji Sëriñ ñu la koon ku xam ne ci ku Yàlla mayoon wërsëg la ci daara, waaye wërsëg woowule amatul lenn lu mu ci soxla, amatul lenn lu mu ci bëgg lu may lu Seydi Alaaji Omar Ndaw bëgg. Alaaji Sëriñ li ne na Yàlla moo mën a nëbbu, mu ne Yàlla moo mën a nëbbu, ndax man li ma doon wut, li ma wonoon may koy wut, maa ngi ko doon wut ci sëriñ su mag sa, ndeke moom mu ngi ko nëbbu ca taalibe yu ndaw ya ca daara ja. Seydi Alaaji Sëriñ noonu la nekk Seydi Alaaji Omar Ndaw ci daara jaamal Wax nañ ne daara jaamal ci la Seydi Alaaji Omar Ndaw te ceeg taalibeem bu mag boobule bu ñu wax Alaaji Omar Dramé bu tey ba sat jiw, moom it dafa daje Seydi Alaaji Omar Ndaw ci daara jaamal. Fekk na booba nag Yàlla moom Yàlla wërsëgal na ko mu bokk ak Seydi Alaaji Omar Ndaw benn néeg ci daara. Yàlla dogal benn bés Alaaji Sëriñ Omar Dramé nee na mu fanaane julli ba asamaan set, Seydi Alaaji Omar Ndaw a ngi tëdd ci lal ba rek. Mu ne duñ ci laatu xëy mi ne naw mi, mu dem ci jàkka ja julli ñu ñëw baat fekk ko ci lal bi. Mu ne ah, man daal xam naa ne daal nit ñi ñoo mën a wax lu ñu xamul. Xoolal ndaw mi ne ñëpp ne nit Yàlla la, te moom muy nelaw bëri fii, waaye nit Yàlla du mel nii. Mu ne lii daf ko wax ci xelam rek. Seydi Alaaji Omar Ndaw sax ba mu jógee jël satalaam julli ba pare wëlbati ko ne ko Tooma, ne ko naam. Mu ne ko waa ji Tooma, lu ma lay xamal mooy doomu aadama bi li muy gënee morom mi rakk yu bëri mayu ko ko de. Mu ne ko te am na jëmm yu xam ne yii rus nañu biddanti ci lal de, ndax Yàlla sedd na leen teraanga jo xam ne jile rus nañu ko faatal wenn wax. Mu ne ko Laylatul Israa ñaari rakk yi yonent bi julli woon ca baytu muqaddas, roogu xam ne ji Yàlla boole na te roogu googu la dootoo biddanti, dootoo faat wax, sama roo ya ca bokkoon ci la bokk. Alaaji Omar Dramé sukk ne ko aslamtu nafsi. Wax nañ ne ci biir daara jaamal ci la Seydi Alaaji Omar Ndaw ci la ko te Ceerno Ahmad Taal mi mayoon baayam bi de salaatu faatiha ci daara jaamal la ko fekk, ndax booba Ceerno Ahmad Taal moom it Yàlla xamal na ko ne soo fan jeex na. Mu ñëw Ndaama laajte Seydi Alaaji Omar Ndaw, ñu ne ko Seydi Alaaji Omar Ndaw ma nga daaraay jaamal. Mu ñëw jaamal, ba mu ñëwee ba ci jaamal ci dëkk bu ñu wax koy naawee foofu la dal, yónni ndaw ne boo demee, ne ko boo demee ca daara jaamal nga laajtal ma bëgg nga ki ñuy wax Omar Ndaw, nga ne ko sa baay Ahmad Taal moo la soxla, ñu ngi fii na ma wuy si. Ba ndaw la ñëwee wax ko ko, Seydi Alaaji Omar Ndaw ne ko waaw, ne ko na ma muñal ba bés ñu jàng danaa ñëw wuy si ko. Bañ toogee ba jàll xam ca mu ñëw wuy si ko. Bi ñëwee ca ba Ahmad Taal ne ko man de li ma lay wooye mooy Yàlla dénkul ma doom, te Yàlla xamal ne man suma fan jeex na, te Yàlla dénkoon na ma baatin ak ciru, loolu nag laa la bëgg a dénk. Yow gune nga waaye doy nga ma ci. Léegi bés boobu ci la ko Ceerno Ahmad Taal sa silsila fi Sofia ci la ko jox li jaasal lillah, yëkkati ko naas yi nga xam ne moom la jële woon ci Cheikh Omar jébbal ko ko. Nee nañ bi nga xamee ne Seydi Alaaji Omar Ndaw dem na, jóg na ba génn dëkk ba, ba mu demee ba nga xamee ne dem na ba génn dëkk bi, mu wëlbatukaat ñëw ci góor gi na ko man de li nga ma jox nii dafa diis ak man de, ndax lii sañ naa ko jëfandikoo. Mu ne ko yow li la Yàlla sañale ëpp na li la ma la jox, li la ma la jox joxewu ma la ko lu la yóbbu ci Yàlla, yow fi ngaa yegg yegg nga fa, li ma la ko joxee mooy ku ko ñoŋal. Mu ne ko yow lépp loo xam ne lii dana génn ci diggante ñaari suñu seet ci yàng yi ci ay lasraar lépp dagan na la. Kon lii maanaam dama la ko joxee rek pour nga sàmm ko. Wax nañ ne daara jaamal Seydi Alaaji Omar Ndaw bi ñëwee daara jaamal fanaan ci daara ji ba asamaan set, mu ñëw ànd ak lenn ci taalibe yi ñëw ci borom jaamal. Mu ne ko fu bàyyee ko, mu ne ndaama. Mu ne ko kuy sa baay ci ndaama? Mu ne ko Tafsir Ali Daawo. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko dama fi ñëwoon de ngir sàkku si xam-xam. Mu ne ko ah, béréb bi de bérébu sàkku waaye xam-xam la de, waaye nag neexut. Nee nañ bu Seydi Alaaji Omar Ndaw jógee di dellu ca daara ja, maam Alaaji Abdoulaye Cissé dafa jóg di ko xool, di ko xool ba mu dugg ca daara ja. Mu ne hee, Ablaye Cissé taalibe, Ablaye sëriñ la ci sii ngóor, sii ngóor du taalibe, sii ngóor sëriñ la. Fekk na booba ëmb bi nga xam ne moom la Seydi Alaaji Omar Ndaw di làq fi jaamal, Yàlla wan na ko maam Alaaji Abdoulaye ci kàttan ba mu gis ko bu yàgg. Seydi Alaaji Omar Ndaw ne am na daara jaamal 5 at. Wax na ne 5 at yi man jaamal am na seen noor bu xam ne bii Ma nga noori fu ñu wax caaxamaat ca sëñ Baabu Soxna Bari, mu jàngal ko soraawu sukk, mu dellu ci jaamal mot li juróomi atam. Wax nañ ne it bi nga xamee ne Seydi Alaaji Omar Ndaw nawet bi mu njëkk a nawet jaamal ca loolu ba la borom jaamal nelaw 1925. Mu jàngee ci Baye Alaaji Ismaïla Ka ak Baye Alaaji Aliou Fall, ñii ñoo ko fa doon jàngal. Bi nga xamee ne loolu am na, Seydi Alaaji Omar Ndaw nekk fa juróomi at ngir sàmm dénkaane bi nga xam ne moom la ko bàyyam joxoon. Bi juróomi at yi matee, mu ñibbi si kër Ngambi, kër maamam Maale Xojo Kura mi nga xam ne moo jur yaayam. Am na Ngambi juróomi at. Yàlla dogal booba Ngambi di dëkk bu xam ne bii dëkk bu xumb la, dëkk bu mag la, ndax toll na ci juróom-ñaari penc. Penc yooyu penc mu ci am xew dañuy fanaan tëgg ko foofu ba asamaan set. Te booba Seydi Alaaji Omar Ndaw xëy lu lan war a ngi taw ci kawam guddeeg bëccëg. Xajawut ak loolu, waxtaan ak ñoom, mën a tudd ak ñoom. Wax nañ ne sëñ Mor Bode bu Daaru Pakacar mas naa ñëw bés dajale waa Ndaama yëpp, ne leen dama bëggoon a waxtaan ak yéen ci seen mbokk mi la, sëñ Omar Ndaw mi la. Sëñ Omar Ndaw mi la xam na yéen bu ko Yàlla xen, na ngeen ko yaatal, ndax mooy nekk ko ci seen biir, mu nekk seen njëriñ àdduna ak àllaaxira. Su ngeen ko yaatalu dana ko xenoo yaa xenee ko ci ko feneen, te bu boobaa da ngeen ko jéggi te moo di seen bopp. Yàlla dogal dégguñ ko ba tey. Ci boobu nag la Seydi Alaaji Omar Ndaw dogu ne nag dana wuti pàkk bu xam ne bii moo koy fàkkal boppam, lal fa lam bëgg, te mooy jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale ak xam nga Yàlla ak Rasulullaay. Ci boobu la dogu nag ne dana sanc dëkk boppam. Mu ne day dem Medina Ndaween. Mu ngi sanc Medina Ndaween 1934. Ba mu fa amee 10 at ci Medina Ndaween la taalif téeréem bu rëy bi ñu wax Yawaaqibul Faraa'id. Wax nañ ne ci Medina Ndaween ci la jotee maqaama xutbaaniyatul kubra. Am na Medina Ndaween 12 at bàyyee ko fa sanc dëkkam bi ñuy wax Daaru Salaam. Daaru Salaam ñu ngi ko sanc 1946. Bu ko amee 3 at la dem Makka. Ñu ngi dem Makka 1949 ci 23 fan ci xori, ànd ak taalibeem bu mag bu ñuy wax Alaaji Maalik Njëkki. Seydi Alaaji Omar Ndaw ñu ngi duggoon ci gaal gu ñuy wax Bamfora. Seydi Alaaji Omar Ndaw ñu ngi rëdd jumaay Daaru Salaam ci 1959, 5 février 1959 ci la rëdd jumaay Daaru Salaam, tombe 19 fan ci Ramadan. Seydi Alaaji Omar Ndaw am na Daaru Salaam 31 at ko ci boromam. Seydi Alaaji Omar Ndaw ñu ngi faatu guddi aljuma 11 avril 1977 ci 17 fan ci Rabiul Awwal, 9 ci Rabiul Awwal. Ñu ngi ko rob yoor yooru aljuma ci 20 fan ci Rabiul Awwal